Leen ñu si yor ay xëy na certificat de médical yoo xam ne peut-être seen wér-gu-yaram mayu leen ñu nekk kaso. Gis nañ fi le cas Lat Diop ak certificat médical bi nga xam ne ses avocats présenté woon nañ ko dès son arrestation. Gis nañ aussi contre expertise bi nga xam ne juge bi sàkk woon na ko. En tout cas, lu ñu mën a wax mooy malade la te nekkul moom kese. Am na souvent itam ñoo xam ne dañuy jàpp ne loolu ab lay la rek pour bañ a tëdd kaso. Loolu responsabilité état ndax waru ko see mën a xoolaat, maanaam permettre nit ñi avant la santé, avant ñi nga xamante mooy détention, comme ni ko code de procédure pénale waxee.
Waaw, xam nga nag, des fois soo nekkee layeur, ñëpp da nga leen di jàppee ay laykat. Ndax bu fekkee ne dañ laa jàpp nga lay ba taxawaat di expliquer say lay. Pour yow, képp ku présenté dara layeur nga. Li ñuy ñaan rek mooy Yàlla bu leen ci gàcce fekk.
Amiin.
Parce que kenn xamul fan la waroon, parce que nit ak dossier médical am. Docteur am ne la nangam, nga taxaw ne non non non. Dañuy ñaan rek Yàlla bu leen ci gàcce fekk.
Amiin.
Waaw, loolu rek lañ leen di ñaanal. Te loolu ñu koy xalaat bu baax a baax a baax. Parce que àdduna wóorul. Àdduna moom moo wóorul. Parce que ngay jéem a jël nit ki déjà nga teg ko loo xamante ne du yoon. Ñuy waxati loolu noonu ba mu far des ci say loxo, def naa am na lu ko gën. Nañuy xool ndax docteur yi fi nekk di bind. Ah, yaakaar naa dañoo prêter serment. Xam bu baax li ñuy def. Jàng ko, jàngaat ko. Bis bu ñu demee ba ne kii nii kat lii ak lii moo ko jàpp. Te bés bu ngeen ko bàyyee fii nii, lépp lu ci xew seen responsabilité la. Defe naa ne waruñoo jouer avec le feu. Waruñoo jouer avec le feu parce que am na gàcce bu gàtt moo gën bu gudd daal, comme nuñ koy nu ñu koy waxee. Nañu jéem a xool naka la ñuy tàppee xool, parce que Sénégal daal, man léegi damay dem benn instant dama naan ñun lan moo ñu dugg quoi, parce que man yaakaaroon naa ne fii dañ fi dépassé, parce que maa ngi fàttaliku bi ñuy feetee 23 juin fële, bi may jël sama discours, li ma leen waxoon mooy ne damay ñaan bu ñu toogaat fii naan dañuy reprendre les mêmes combats. Loolu war na mën a jeex, parce que mënuñoo combat ci Ablaye Wade, ñëw def 23 juin, ñëwaat defaat ko ci Macky Sall, mais bëgg koo delluwaat fii ni tamit, énergie boobu noonu tamit amuñu ko. Kañ la ñuy développé wu? Kañ la ñuy liggéey? En ce moment, chaque année mbënd maa ngi taxaw, ñu war a xool naka la ñuy lijjantee eau pluie yii nii, war koo mën a fexe mu nekk utilité si ñun au lieu que mu ñuy nekk lu ñuy yàqal. War na mën a arroser ay tool noor ak nawet ñuy bay. Tey jii réflexion yooyu lañu war a am, mais waratuñoo am réflexion wu ah diw mi daf maa wax dara ma jàpp ko, kii ma nga ca plateau nangam. Et kuy liggéey dëgg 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 doo déglu koy wax.
Très bien.
Doo ko dégg.
Inondation yooyu noonu sax bëgg naa ñu aborder si. Gis nañ le président de la République dem na Thiaroye-sur-Mer, après aussi jaar na Parcelles Assainies. Déjà yow tund boobu xam nga ko bu baax. Situation bi actuellement lan la? Ndax quand même digga yi nga xamante le président ba mu fa jaaree ak son premier ak le ministre de l'assainissement et de l'hydraulique Cheikh Tidiane Dièye décanté na situation bi actuellement, état de lieu bi nan la foofu noonu?
Waa, xam nga tey jii nii jaar ñëw taxaw, mbënd bi am na, massawu nangam, loolu yëpp rafet na. Mais dafa am.
C'est rassurant.
Gis nga état.
Les discours.
Gis nga état. Prévention la. Mieux vaut prévenir que guérir. Te gis nga mbiru inondation bi, chaque jour, tout le temps dafay di loo xam ne daf ñuy indil problème, du lu bees. Kon tey lan moo tax chaque jour, chaque année, c'est les mêmes pratiques? Chaque année mbënd mi am na fi, yóbbu nañ ay pompe, manque nañ ndox mi, bu déwénee encore amaat na, yóbbaat nañ ay pompe, manquaat nañ ndox mi. Est-ce que waru ñoo xool, toog réfléchir naka la ñu war a mën a fexe ba nga xamante ne ndox moom noonu dootul tag foofu noonu, ndox moom war nañ ko mën a utiliser? Lu tax ñun duñu suñuy état, ñun duñu anticiper ci problème? Lu tax ñun ñuy taxaw chaque jour di xaar problème ñëw, bu problème ñu def folklore?
Yàgg na.
Ñëw.
Vraiment.
Am na benn vidéo bu ma mës a gis, benn paa xaw ma mu naan patati patata joti de règlement. En fait dafa dem ba loolu nekk loo xamante nit ñi dafa booy seeni bët, booy seeni lex, booy seen lépp.
Seen nopp.
Tey gouvernement prévention ci tey ci loolu la ñuy xaar état bii nii, mais xaaru leen sax ci tëj. Tey yi ah ñu jàpp ne comme bay paase dañu ne woon du woon seen nawet, ñun jàppoon nañ ne kon war nañoo mën a prévenir bii nii di ñëw ba yenn dégâts yi du am.
La responsabilité de la société dans tout ça aussi, loolu est-ce que waruñ ko xoolaat?
Société bi moom, lenn lañ leen di meree chaque jour mooy D'habitude sax dañ ko daan sensibiliser di ko wax. Mooy égout yi nga xamante ne dañuy ñëw di def ay mbalit. Comprendre nga, loolu tout le temps dañ leen ci wax di sensibiliser. Te defe naa ne sensibilisation yooyu noonu def nañ ci ay gis naa si ay théâtre à la télé et tout. Defe naa ne loolu noonu tey nit ñi mokkal nañ ko, xam nañ ne comme ni ñu daan def deru tabaski yi, kii yi ñu koy sànni si biir égout yeeg yooyu noonu mu koy fat, def naa loolu dépassé nañ ko. Mais dañu gis leneen lu gën a pire, mooy kii yi ñuy sakk di ko def ay, je sais pas, ay bouteilles, di def ay pneu, di def ay nangam, ñu gis ñu koy acte de sabotage yooyu noonu. Loolu nag moom, ah, enquête war na ci ubbeeku, ah, parce que tamit nañu waxante dëgg, nit loo deful mënoo ko dindi. Loolu war nañ ko, loolu waruñu ñëw rek dindi dindi nii nii. Pour man c'est trop facile. Il y a de ces choses yoo xam ne ce sont des actes criminels.
Vraiment loolu.
Loolu acte criminel la. Loolu dañ ko war a topp, toppaat ko, toppaat ko. Te man je dis encore plus loin sax, am na yenn côté yoo xamante ne peut-être am na ay caméras de surveillance, war nañoo mën a visualiser, exploiter loolu pour xam lii nii lan moo ko wundu. Parce que loolu soo ko defee, yow assassin nga, yow criminel nga, yow chef de gang nga. Parce que am na loo xamante ne nit, man pour man mënuma ko accepter.
C'est vraiment
Ak fu mu mënti jóge, man mënuma accepter ay tey ji loo xam ne ñëpp dañ ko bokk, loo xamante ne bakkanu doomu aadama xaj na ci, nga ñëw fatt loolu noonu pour créer mën pour ñu mën a ŋàññ wala ñu mën a xas lenn li, nga ñëw taxawaat di ko dindiwaat noonu. C'est trop facile naan waaw, diwa defoon lii, diwa defoon laa, diwa defoon laa. Donc loolu enquête bu am solo, am solo, bu approfondi war nañ ko ci ubbi, xool fan la responsabilité yi nekk. Ñu ko doon def ñu mën leen a teg loxo.
Acca Matar Gueye, par rapport aux inondations, ban gis-gis nga si am? Yéen seen gox daa mel ne mbir mi kiyagul foofu de, xanaa état bi dañ fa def ay canalisation wala?
Ñun moom ñu ngi gërëm bu baax a baax Ablaye Wade.
Ablaye Wade.
Ndax ñun waa Pikine, bu lu bari wàññeekoo ci wàllu inondation, Ablaye Wade da ciy liggéey liggéey ba am solo. Ñi nga xamante ni aussi moom mooy Karim Wade def ci tamit liggéey bu am solo. Ba ci suma juumul ca ba mu fi nekkee ministre la ñu gëj a am sax ñun ay tali yu bees. Ñun waa Pikine, tali yi ñu fa mujjee defar actuellement nii ba léegi mënul normal. Tali yi ñu fa mujjee defar nekk ci foofu ca Icotaf. Tali bi mënul normal. Ndax tali boo xamante ni amul piéton, amul lu mat ñeenti école mi ngi si yoon boobu. Amul sax ay passé ay amul ay kii nii.
Doo daan.
Doo daan ak yooyu noonu. Ça veut dire que tey loolu kenn xamul lan la. Waaw, mooy tali ñu fa mujjee defar. Ñoom daal la ñuy si ñaanal, mooy Karim Wade ak Ablaye Wade ak
ñu réfectionné Pikine.
Ñoom ñoo ko defoon. Léegi li ci des moom mooy ay pavage, te pavage yi moom roqeeku na ko bu yàgg. Gis nga yow Abdou Aziz, wàllum inondation.
Oui, et la politique du
Boo xamul, maanaam boo xamul yow